Léegi nag it mag ñi seeni wax it firi gi yombut, te nit ñi dëgër nañu fit lool, rawatina suñ mbokk yi murid yi, saa mbokki murid yi. Ndax fii ne léeg-léeg nga dégg kuy firi ci waxi sëriñ bi, day mel ni moom moo wax wax ji, day mel ni laa la wax moom moo wax wax ji, sëriñ bi nee na. Te gis nga firi waxu nitu Yàlla mooy li gën a jafe, mooy li gën a jafe, mooy li gën a jafe. Te léegi noonu ñi nga xamante ni man mii saam njàng soriwul, ñaari téere laa jàng ak yet ndem mat na ko sax, wala ñaari wet wala ñaari xaddis, xawma ca lu bari. Bëgg a fekk mag moo xam ne dafa boole jàng shariha, boole xam ci xaqiiqa lu ko suñ borom jagleel, boole ci xam xaddis, jaamu Yàlla dundam gépp mu def ko ci xam-xam, Yàlla may ko digg goo xamante ne lu mu ko jagleel la. Yow nga taxaw ne damay firi ay waxam ndax ca jàngalu la ko, firilu la ko, loolu sëñ bi wenn fit gën koo rëy. Yow nga xaye gone gu ndaw nga ni man, bi nga gane àdduna yëggut, kële moom léppam da ko dund jeexal ko ci Yàlla tàkk, lam wax nga taxaw di ko firi, dugal ca nag mbooloo. Nga gis firikat boo xamante ni li ci ëpp ca la muy firi moom nam ko neexe, nam ko déggee, nam ko gise, noonu dong la koy firee. Ma ngi cay xalaat li ci poos yi, ma ngi cay xalaat bu noppee ña ko cay sant ak ña ko cay gërëm ak lam cay amee. Te ñu bari ci man ñu mel ni man, Yàlla suñu borom nattal na leen jàngunu. Soo ne Yàlla nee na boo waxee aaya ñu ni tabarkàlla, nga ni sëñ Tuubaa nee na nga wax bayit ñu ni tabarkàlla, nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga wax xaddis ñu ni tabarkàlla. Te fekk yow li ngay wax lépp da nga ciy foy bor, da nga ci luñ la ci jox, da nga ciy sédd daraja, da nga ciy sédd àdduna, da nga ciy sédd tur, te nit ki ngay waxal moom du ci mën a xam dara. Mooy tax sëriñ bi loolu mu daan wax ne yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal faqaddimoo taxalluman alal xamal. Voilà. Su ko defee ñu bari ci nun topp ki nga xamante ni léegi moom ay waxam yépp moom ma nga cay sédd bakkan, ma nga cay sédd bànneex, ma nga cay sédd àdduna, ma nga cay sédd nit ñi. Su boobaa kooku jógagut ci réer, te mën na laa yóbbu yow itam ci réer, te mën na caa yóbbu it mbooloo. Te dangay gis ku dëgëru fit koo xamante ni li sëriñ bi bind day mel ni li ma ko waxee léegi, moom boo ko sëriñ bi bind moom daf koo fekk, wa illaa da koo wax lim ci jublu. Te kalaamuhum isaa daxaaka yaa barit faxul kama xaala zaki xabdul wadud. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Seeni wax bu la jaaxalee, yenn wax yi moom firi gi dafa jafe, ni ki Alxuraan tey fi mu ne kenn ku ci nekk boroom xam-xam yi bari nañ ci Alxuraan, waaye ku ne na nga ko déggee noonu nga koy firee saw déggin. Gannaaw jàng arab ba mën a firi rek saw déggin nga koy jox. Dangay gis ustaas boo xam ne man damay topp ñi nga xam ne dañuy def ay tafasir mufassiru nii. Da ngay gis koo xamante ni tey dana ci yalwaanaale oto, yalwaan ci kër, wut ci paasu Màkka, wut ci billet Màkka, xuloo ci, fayu ci, raay ci nit, pes ci nit, te lépp ci bakkanam la koy teg. Te boo ko dégloo léeg-léeg da nga koy xam. Su boobaa yow mi koy topp sax da ngay jaaxle. Te su boobaa ñu ne ku wax nangam ñu ne ustaas diw, ku wax nangam ñu ne imaam diw, ku wax nangam ñu ne sëriñ diw. Léeg-léegi dangay gis sëriñ boo xamante ni dara ci diine nam ko war a jànge ak nam ko war a peege ak nam ko war a xame dara amut ca loola, moo mën a yem rek. Dégg nga? Te léegi dañ koy def référence lool, bala mu wax ñu ne sëñ diw a ko wax, imaam diw a ko wax, ustaas diw a ko wax. Te nun ñëpp war nañoo nafaraat suñu bopp. Wet goo mën a dem rek war nañoo xoolaat suñu bopp, xool tàmbalee ko ci suñu jikko, ba nga xamante ni nit ki da nga dem ba lépp looy wax jëmmi Yàlla rek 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 moo la koy tax di wax. Adduna du ci am cër, bakkan du ci am cër, bànneex du ci am cër. Li na ci nit ñi lépp ñu jox la ak ñu ñàkk laa jox xooloo ko, ñu gërëm la ak ñu tagg la xooloo ko, ñu mere la ak ñu wan la gannaaw xooloo ko, Yàlla rek kay tax. Nga xam ne tey fi nga féete sax bu fa dëgg bu ñu wàcceew yoon da nga nekk ca duut baaraam ne lii du ne, waaye fa nga nekkut la fay dëgg da nga ko nangu. Fi mu ne tey man ngeen nit man ngeen a wuute nu ngeen dégg diine ak nu ngeen ciy doxee muy turux yi. Da ngay gis loo xam ne ci biir turux yi ñi nekk ci salafiste dañuy jàpp ni lépp rek Ay tabdi ak takfir rek lañ fi lañ leen di dugal ñëpp. Am na ci ñooñ nag xam nañ, xàmmee nañ ak ci ibaadu yi, xam nañ ni fii nit ñu baax a ngi fi, ñu bëgg lu baax ngi ci, ñuy dox lu baax ngi ci, ñuy sàmm seen diine ngi ci. Am na ñu fi ne nag ñoo xam ne la ñuy def moom mënu koo tudde lenn diine. Ni ki noonu nit ki nekkul ci turux yi suuf yi, bët boobu lay gisee ñële, day jàpp ni ñoom liñ nekk dara baaxu ci, maanaam daal dañoo weddi sëriñ si, gëmuñu leen déedéet. Am na ci ñooñ nangul nañ mag ñi bu wér, xam nañ ne mag ñi nekkoon ci lu baax. Li leen jaaxal nag mooy lii ñuy tuddee dundin wii, loolu moom seen xel mënu koo nangu. Bari na ñu ca ne sax ñoo xam ne seen xel nangu wax dëgg Yàlla, ndax li ngay gis ak li ngay dégg ak li ñuy dund, sa xel léeg-léeg du mën a nangu loolu, xamit xam-xamit du ko nangu. Te yooyu yëpp day mat a bàyyi xel. Mooy tax jullit bi daal war na jël ay responsabilité am, xam ne bopp alalam mooy mu xam diineem. Ki ngay àndal ci diine it nga gis ni du doon kuy parparloo, dana maandu, te lim lay wax boo ko toppee ba wax bi jeex takk, sa njariñ kese lay doon, benn njariñam ba intérêt du ca nekk. Waaye li mat a gën a daw waxtaankat yi léeg-léeg, yenn ci waxtaankat yi ak niveau buñ mën a toll nag, léeg-léeg nga gis koy waxtaan ko wax nit ñi dañ koy bàyyi xel lool, te suy wax mi ngi bàyyiwaale xel adduna, mi ngi bàyyiwaale xel nit ñi nu ñuy dégg ay waxam, mi ngi bàyyiwaale xel mbirum populisme lañ koy wax, xamoo wàllu popularité am. Waaw, nga xam léeg-léeg da ngay wax jëm fi benn boor ak lu neex ñooña, fekk déedéet. Nit bu ngeen bokkut nu ngeen di dundee diine, lam baaxle nangul, kee tamit lam baaxle nangul. Waaw, ndax du yàgg-yàgg ba ñëpp daje ci lenn, mënta nekk. Waaye ku ci ne fi ne ak foofu mën di dem am na luñ baaxle. Li gënut ci ñun ñëpp mooy sunuy xol lenn nekk ci ñu téyul ko ak jullit ci safaan, ci ñaaw njort, wala ngay jëw, wala ngay rambaaj, wala ngay wax lu du dëgg, wala ngay njistal. Loolu la jullit war a daw.